سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lépp moom. Kaana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruh. Yàlla daf fi nekkoon te newu feek dara. Li fi ne lépp, Yàlla ko fi andi. Mu ne lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Moo tax dinay wax naan, ku nanguwul samay dogal, bul dox ci sama suuf, te bu la sama asamaan tiim. Ku nit di mën a dem nag ba doo dox ci suufas Yàlla, boo demee ba ñëw, nga jël fii sa génn àdduna, planète boo mën a taxaw, boo téenee gis asamaan Yàlla tiim la. Kon Yàlla mooy koo xam ne kenn mënu ko rëcc. Yàlla moomu nag ci la sama maam mii nga xam ne mooy borom oote bi, ci moom la wàkkirlu woon. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattaxisu wakila. Kon nu ngi wàkkirlu si Yàlla moomu, di ñaan ci barke baat bi nga xam ne moom la tànn ubbee kay kàddoom, muy bismillahi rahmaani rahim. Nga xam ne mënoon naa ne bi ismi, te boobaa moo ko sañ, keneen dootu ko sañ. Bëgg ñu barkeelu ci nag moo tax mu ne bismillahi, te xam na ne moom mooy Allah. Kon Yonent bi ne kullu amrin di balin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahim wa naqisun. Mbir mu door, muy wax, muy jëf, te ubbiwoo ko bismillahi rahmaani rahim, nee na loola barke ba dog na. Mu ne innahu min Suleyman wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Wax ne bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Kon képp ku bëgg a mucc ci lor ji jóge ci wax, jóge ci jëf, sa wax baa sa jëf, na nga koy léemoo bismillahi rahmaani rahim. Kon moom la ñuy ubbee ngir Yàlla barkeelal nu sunuy kàddu, barkeelal nu jataay. La topp ci bismillahi rahmaani rahim muy alhamdulillahi rabbil alamin, kii nga xam ne moom nu yobal, dénk nu ay kàddoom ngir ñu yotal leen ko, muy Seydina Muhammadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione. Yal na sama Borom dolli fanam, dolli wéram, dolli jàmm. Ndax xam na ne moom du jëmmam, waaye kàddoom, waaye du kàddu boppam. Li ko war mooy yeesal kàddu maamam ak i baayam ak i magam yi ko jiitu. Kàddu yooyu nag wax nañ ko ci Cambérène. Jaayante bi dafa jëkk a wax ne bu Yàlla defee njiit ci sa kanam, li nga mën a doxale sa diggante ak moom mooy kóolute. Moo tax maamam daana wax ne óolunte leen laay door maa wóolu. Mu ne ma jox la ci misaal, ndax kenn du julli ñëw ci ilimaan, bala nga génn jàkk ji ne ko: "Ilimaan, ndax Yàlla nangu na julli gi?" Da ngay pare rek, lem sax si jaada dem, baa nga sol say dàll dem. La waral nag nga demee xel mu dal mooy kóolute. Beneen bi mu wax ne sama baay Seydina Isaa mi jëkk uutu sama maam Limaamu, ba mu ñëwee dafa fàttali nit ñi ne leen sama baay de ootewul ngir boppam, ootewul ngir boppam. Dina ajibu daa'iyallahi ya ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Yàlla jox ko message, mu jàngale, mu wax ne mbooleem lu ma leen fi dëggal ci lu ñuy wax, Lu nuy jëf, insha Allah, dinaa nekk ci seen kanam te du ngeen ma ci dab mukk. Xam nga kuy tudda laa ilaaha illallaah ba ñu tudde la Baay Laay. Baay Laay, monsieur le ministre, mooy baay bii laay laay. Ndax bari tudd Yàlla bu mu doon tudd Yàlla. Njëkk a yaakaar ñu tudde leen ahlullaahi, ñoñ Yàlla. Kon ñoñ Yàlla ku ci bokk gën nga ku ci bokkul. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Ñoñu Yàlla noonu day duñu tiit, ndax ku ànd ak Yàlla doo tiit. Sëñ Tuubaa daana wax ne képp ku naan Allahu akbar waroo ragal kenn ko dul Yàlla, ndax lu taxaw sa kanam rek Yàlla tiim na. Kon Yàlla moomu nu ngi laaxu si moom di muslu ci seytaane yàqkat boobu. Yàlla na ñu Yàlla musal ci seytaane. Di ko sant itam, ndax moom toogaayam dafa indi rek iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. La maamam dajoon ci coono ba ci baayam Seydina Isa, moom day seede la ci li Yàlla defal maamam, mooy nasru googu, muy ndimbal ak fatxu googu, ba mën a ñëw fekk mbooloo mu toll nii, mu dëppoog la mu waxoon sallallahu alayhi wa sallam démb, nekk nag ndimbalal Yàlla wàcc na ko ànd ak fat, te yaa ngi gis mbooloo mi ñuy ñëw afwaajan, di doon ay kuréelu kuréel. Lan la ko wax? Sabbih bihamdi rabbi. Moo tax bàyyi laay tasabam suba, tisbaar, takkusaan, timis, gée, ñu ngi ci boole ginnaaw bi ñu defee 100 bismillahi rahmaani rahim, dañu cee boole 100 alhamdulillahi rabbil alamin. Kon waa kër Seydina Limaamu dinañuy sant Yàlla 500 yoon par bés. Yàlla ne la in shakartum la azidannakum, feeg yéen a ngi may sant maa ngi leen di dolli. Moo tax fii ñuy ut see santkat bu mag bi fu la tëdd, moo tax toujours fi la Yàlla wàcce ay xéewalam. Moo tax mu ne fii ma tëdd, incha Allah ñëpp dinañ ñëw, ndax baatu oote moo foor, surtout oote jëm ci Yàlla. Moo tax boo génnee dox ci embouteillage yi, foo tourné ci Dakar rek embouteillage. Ma ne wallaay bu ñëwul ngir gëmit, ñëpp gis nañ bàyyi la, ndax fépp xat na. Ndax boo nee appel, kenn xalaatul jëm feneen fu dul Yoff. Kon ñëpp nangul nañu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ne mooy ki oote. Ginnaawam keneen ooteetul te keneen dootu oote. Ndax nee na lii ma oote, keneen ku ko oote te sama borom yónniw lëkk, nee na balaa ren di déwén di nga tàkk jëppët baa suuf le. Kon nag xalifa bi nee na, xam nga timis daf nu dab. Nee na ina diina nasiha gi maamam doon wax, ci lay def ay toftalam ci sant nis maamam toftalee woon. Ñooñu nga xam ne war nañu leen a dolli dolli delloo njëkkal. An nasihatu lillahi moo ci jiitu, nee na muy sant Yàlla, wa li rasulihi, di sant maamam mii woon waxoon ne Yàlla ma yónni mën a démb mën a tey, ba Yàlla may ka ndam lii, ñun ameel nañu cant Seydina Limaam. Mu ne wali a'immati diin, mu ngi gërëm di sant moroomi xalifaam yi nekk ci këri diine yi, muy Tuuba, Tiwaawan, muy Ñaseen, muy Canaba. Porte-parole Canaba jaar na fi sànq, sëñ Demba Sarr. Këri diine yi kenn desul, mu ngi gërëm ñëpp, mu ngi sant ñëpp. Wali amatil muslimin, nee na mu ngi gërëm nit jullit ñëpp, ndax xam na ne ñi ñu uy si du Laayeen yi rek ñoo ñu uy si, xam na ne du jullit ñi rek ñoo ñu uy si, ndax kii ñu yaakaar mu ne mën a démb mën a tey, waxoon ne inna Isa ibnu Maryam lam yamut wa innahu rajiun ilaykum qabla yawm alqiyamati.
Am nañu firnde ju wér ne Isaa mu Limaamu mooy doomi Mariama ja, moo dellu si moom itam. Ànd na ak ay tegtalam. Kon ñoom it ci kër gi lañu bokk. Moom nee na ñaar la am: diina ji, réew mi. Diina ji jullit la, réew mi citoyen sénégalais. Bi nga xamee ne message am mu ngi koy jàllale depuis démb, muy Cambérène, Ngor ba ci yoor-yoor bi, mu siy sant ay rakkam, Seydi Maam Libaas Ngor, Imam Maxtaar, naroon ñu ñëw am ngant tey ci yoor-yoor bi. Li des nag mooy li nga xam ne ci la bokk te Yàlla ak ci boole, muy réew mi, mu jàkkaarloog réew mi, représentant chef de l'État. Defe naa barke démb rek ñëwoon na seet si. Ba mu ñëwee mu am ngant, daf ko jaral ci cofeelam ak oyofam, fekk ko ba këram seeti. Yow mii la ca ànd. Ñoog yow ak comité d'organisation bi Seydina jiite leen ca réunion nationale ba, ñu gis itte ba nga ca def, farlu ba nga ca def, yéene ja nga ca am. Moom it mu ngi lay santaale, di la yóbbante nuyoo ak cant jëm ci chef de l'État, ndax ñoom ñaar bu dul li ñu feesal si biti, am na loo xam ne seq nañ ko seen biir. Kon maa ngi ànd ak sama rakk Seydi Maam Bass, mu ngi nii toog. Ñu ngi nuyu Yoof, mbokki Baay Laay. Damay wax ne oote bee jur Laayeen, waaye Yoof moo jur Limaam. Kon nu ngi leen di gërëm. Seen maire a ngi toog, Seyna mu ngi toog, seen ministre a ngi toog, Ablaye Diouf Sarr. Di nuyu gouverneur, préfet, sous-préfet des Almadies, di nuyu maire de Dakar, Barthélémy Dias, di nuyu Khalifa, moom suñuy xarit la ñoom itam, loolu la Yàlla dogal. Di nuyu mboolem maire yi fi dogal yi fi nekk yëpp. Waxtu wee xat, lim nañu leen, Seyna lim na leen, ñëpp lim nañ leen. Nu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Monsieur le ministre, yow Yàlla def nu amante kóllëre, mu koy yeesal devant jaam Yàlla yëpp. Waaye message yu xalifa bi, ku fàttaliku démb ba tey war a xam ne li mu waroon a wax, wax na ko. Li des mooy la magam ja waxoon, Seydina Abdullahi, nee na wax jeex na, jëf a des. Jëf ji nag na ànd ak jàmm, naka jàmm la. La maamam bëggoon, ay baayam bëgg ko, ay magam bëgg ko, ba Seydina Abdoulaye bëgg jàmm tax mu joxe hymne national yi, nee na foofu rek la teg tànk. Place bii ñu toog, Jàmmalaay la tudd. Kon ku bëggul jàmm bokkoo ci kër Baay Laay. Mu ngi lay seedeel ne lépp luy safaan du jóge fi. Yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bayna al mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Balan la sa teg: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Da ca teg ne ginnaaw bu ngeen uyee oote bi Yàlla ak ab yenentaam, na ngeen moytu fitna. Kon bu Bàyyi Laay ne mooy Rasulullah la toxtaloo ca ba mu ootee, mu ne da ngeen moytu fitna, mu jël mun a wax ne ku la dog dog sa kurus, foral say par te dem, bu bañee ne da nga for per ya, mu ne ut demal nga uti geneen kurus. Kooku kenn gënu kaa bëgg jàmm. Tëdd place bii mu tëdd, mu tëdd ko Jàmmalaay. Kon lu jëm ci affaire fitna, li Yonent bi wax rek, al fitnatu naima laana Allahu man ayqaza. Oote na nag, Yàlla na ke innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Kon Yàlla nu Yàlla jubal, jubalal nu. Nu ngi lay gërëm di la sant ak délégation. Maa ngi am kii sax, moo mënoon nañ leen tudd ñoo ñëpp, waaye comme tudd nañ leen déjà, dafa mel ni rek sunuy kàddu ci ngërëm jëm ci ñoom. Ñi ñu jiitu wax nañ ko. Nu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.